Send ma ko Hadi. So ana Ami, Ami Seen, nang ma send sa number bi rek. Ñu neen mut di wax. Dama bëgg a génnaagum Facebook ba si kanam tuuti ma relax, because suma jëkkër dafa am léegi extra liggéey, ñaari liggéey. Su waree wàccee liggéey, dem si beneen liggéey bi tam, xëj na ma nekk fi tam si Facebook bi, dafa wees suma time. Te suma xale yi tamit, gis nga, ñu ngi 7 months, ñu ngi mag léegi, gis nga. So da ngaa gis ne daf dee bari si man, su kii jooyee fële, kële jooy fële, nga am Ema fële tam, Ramu jooy fële, may daw fii, daw fii, daf dee stress sa man. Léegi soo ko bëggee boolee Facebook, boole ko téléphone call yi, contact yi, Facebook Messenger bi, tuuti tuuti ñu call la, nga langa fële wax, doo mën a am time sa xale yi ni ngi leen war a toppatooyee, xam nga. Te ñii dañ ndaw, te dama am njaboot yu ndaw. So ma ne xaaral ma lifin. Aliou daal mu ne ma génnaangum si tuuti, ñu lijjanti suñ boppa, lijjanti suñ soxla, lijjanti suñ life, nekk si yeneen daal. Waaye xam naa ne after few months, fekk xale yi déggee tuuti, dinaa ñëwaat tuuti. Waaye su ma si del seetam, duma mel ni ma fa meloon. Kaay ñu añ, kaay ñu añ benn cin. Gis ngeen ma, man kee naa nekk fii sax. Ki nga Christmas bi sax, Aliou dem na liggéey, man kenn ko dog. So moo tax mu advice ma démba, mu ne ma nee na su ma amee lu ma jënda, Facebook daf dee yokka stress, baaxul, daf dee indi enemies. Non, non, Facebook ñi nga jàppante nit, ngeen dem ba si digga problème am. Facebook daal dafa doy waar. Soo ma ne xaaral ma def li ma suma jëkkër wax, parce que nit ki amuloo dara du sa kàddu jëkkër. Mu ne Facebook dafa tax ku la waruta yab yab la, waxi sew yi yabaate la di indi. Ba pare doo mën a concentré daal sa njaboot, sa doom yi. Te fii Europe la, fii Europe la, fii social bi dañ la dee toppa si live yi nii. Fii dañ la dee bàyyi xel. Suñ la gisee yaa ngi si Facebook live bi, yaa ngi xuloo xuloo.